Yonent bi de jaaxle woon na ci ba moo taxoon mu ni: law takaashaftum ma tadaafantum, law takaashaftum ma tadaafantum, law takaashaftum ma tadaafantum. Yonent bi nee na bu Yàlla mayoon kenn ku ne wuññi wuññi li ci dënnu mbokk, nee na sët du am. Bu Yàlla mayoon jullit bu ne wuññi li ci dënnu mbokkam, nee na sët du am, ndax kenn ku ne di nga sib sa mbokk ba doo ko suul. Law takaashaftum ma tadaafantum, ku ubbi woon sa dënnu mbokk rek doo ko suuli mukk, ndax da nga koy jëppi. Waaw, da nga koy jëppi maa rek day taal. Waaye rek xikma xikma la, ci biir xikma nag ngay jaar ba am la nga bëgg, ndax walaw shaa rabbuka itam kenn mënu ca dara. Waaw, walaw shaa rabbuka wallaay kenn mënu ca dara, kenn mënalu ko dara. La jaala annaasa ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifin illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbik la amla anna jahannam min aljinnati wannaasi ajmain. Wuute nag ci àdduna lañu ko fekk, wuute, waaye wuute ba ñaawal moo bon, wuute ba ñaawal moo bon. Waaye fi leen ko fekk nag, coobare Yàlla la. Waaw, coobare Yàlla la.